Nit ñi suñ lay gis di la dégg lu bari, sa teewaay day ñàkk solo. Soo bokkee ci benn mbooloo, dina baax léeg-léeg nga absenté. Loolu dina tax ñi gën laa bëgg di gën a wax ci yow. Danga war a xam kañ ngay teew ak kañ ngay ñàkk teew. Xamal ki ngay jëflanteel bu baax. Bul tooñ koo xam ne tooñ ko du la arrangé. Am na ñoo xam ne soo leen tooñee, li des ci seen dund yépp dañuy wut fu ñuy jaar ba fayu. Ñooñu ay till lañuy doon yuy sàngoo deru bëy. Lii mooy sunu ñaareelu vidéo ci The 48 Laws of Power. Robert Greene moo ko bind. Loi numéro 11: jàngal nooy defee nit ñi ñi dépendre ci yow. Soo bëggee nekk ku indépendant, fexeel ba nit ñi di la soxla fuñ toll. Nit ñi niñ lay gën a soxlaa ngay gën a am sa liberté. Nekkal koo xam ne seen mbégte ak seen réussir yépp ci yow lay aju. Su boobaa doo am looy ragal. Bu leen masawan naka lañuy doone ñu indépendant ba duñ la soxla. Bokk na ci pouvoir yu gën a kawe ci pouvoir yi, nga mën a def nit ñi ñu defal la li nga bëgg. Loolu soo ko mënee ci lu dul nga leen di forcer wala métital, mooy suñ la nangoo defal li nga soxla, kon sa pouvoir dëgër na. Yoon wi gën ngir am loolu nag mooy nga créer benn relation dépendance, ñu lay soxla saa su nekk. Misaal, ki ngay liggéeyal wala mu nekk sa njiit ci beneen domaine, nit la ku néew doole wala mënul fonctionner sans yow. Mujj ngaa doon benn partie bu am solo ci entreprise am wala ci beneen liggéeyam ba mënul dem sans yow, wala kon dina jafe lool, dina perte temps sans yow. Te su la bëggee remplacer ak keneen, dina ko coûter cher. Relation bu mel ni soo ko amee sa digganteeg nit, yaa koy dominer. Te dina yomb nga def loo ko loo bëgg. Bul juum nag ba gëm ne am pouvoir mooy doon ku indépendant, ñàkk soxla kenn. Pouvoir day ànd ak di jëflante ak nit ñi. Yow foo tollu da ngay soxla nit ñi. Benn nga soxla leen comme allié, wala koy tayle ngir jot sa objectif, wala nit ki doon supérieur bu faible boo xam ne ngir mu am doole du la mën a ñàkk. Indépendance totale, ki ko mën a am mooy ku dem ba ca forêt ba mu tabax fa néeg, dëkk fa moom kenn. Kooku dina am liberté dem ak dikk nu mu ko neexee, waaye nag du am benn pouvoir. Li gën loo mën a def ngir am pouvoir mooy ngay dund ci biir nit ñi te fexe nit ñi di dépendre ci yow. Loolu moo lay def ku indépendant. Loi numéro 12: tànnal di dëggu ak baax léeg-léeg ngir say victime wóolu la ba duñ préparer défendre. Benn jëf ju dëggu te baax day muur ay fukk yu baaxul dëgguwul. Benn geste bu rafet calalu ci mbaax mën naa def ki la wóoluwul tëral ay ngànnaayam. Dëgg googu ngay feeñal léeg-léeg, bu defee sa adversaire mu wàccee ay gardam, di nga ko mën a nax, manipuler ko nu mu la neexee. Misaal ci loolu, ci 1926 benn waay bu tudd Victor Lustig dafa demoon seetu benn njiitu gang bu tudd Al Capone. Al Capone moo nekkoon chef de gang buñ gënoon ragal ci jamonoom. Victor wax Al Capone ne ko: "Soo ma joxee 50 000 dollars, dinaa la ko dubleel fii ak 60 jours." Al Capone amoon na xaalis bi, waaye du daan gaaw a wóolu nit ak xaalis bu bari. Mais mu xoolaat Victor, gis ne wuute na ak taxawaalukat, ndax ni mu soloo, ni muy doxalee ak ni muy waxee. Al Capone konte xaalis bi jox ko ko, ne ko: "Dubleel ma ko fii ak 2 weer." Victor jël xaalis bi noonu, dem déposé ko ci benn banque ci Chicago, jéemu cee def dara. 2 mois après, Victor jëlaat xaalis bi, ñëwaat ci Al Capone. Ba mu ñëwee ne ko: "Al Capone, maa ngi lay jéggalu bu baax, sama plan moo échec, mais bëggoon naa la dubleel xaalis bi." Al Capone jóg fi mu toogoon, xool Victor, mer ci lim ko wax. Victor tegalaat ko xaalis bi ndànk ci kaw table bi, ne ko: "Encore une fois maa ngi lay jégalu bu baax, lii def na ma gàcc gu rëy. Su sama plan doxoon, dinaa la dubleel xaalis bi, te it man dinaa ci am dara, mais sama plan dafa échec." Al Capone toogaat ne Victor: "Man xam naa ne yow naxaatekat nga. Keroog bi ma la njëkkee gis laa ko xam, moo tax ma am surprise ci li nga def nii. Dama doon yaakaar benn nga doublé ko andil ma ko, wala nga dem ak xaalis bi, waaye yaakaaruma woon jotaat ci sama xaalis comme ça." Bu mu waxee loolu, Victor waxaat ko ne ko: "Maa ngi jéggalu bu baax," jóg di dem. Al Capone woo ko ne ko: "Yow da ngaa honnête ci li nga def nii." Mu jël 5000 dollars ci xaalis bi may ko Victor, mu jël ne ko merci, daal di dem. Victor jubluwaayam ci dëggu gi mu dëggu yépp nekkuloon ngir dimbale Al Capone dubleel ko xaalisam. 5000 dollars yooyu mu may ko à la fin moo nekkoon objectif am, ndax xam na ne su wanee dëggu ak baax ci kanam Al Capone, barrage bi nekkoon ci digganteem ak Al Capone day wàcc, te su boobaa dina mën a manipuler Al Capone, defloo ko li mu bëgg. Victor Lustig daa déggoon ay langue yu bari, am ay culture yu wuute, moo dàqoon na naxaate ci jamonoom. Daa amoon sañ-sañ ak fit, xamoon nuy psychologie nit di fonctionner. Su dajee ak nit, day xam ban genre nit la ci ay minutes yu néew, xam lan mooy point faible am. Xamoon na ne nit ñu bari dañuy aj seen garde suñ dajee ak keneen ngir moytu ñu nax leen ak yu mel noonu. Moom nag garde boobu lay njëkk a wàccee ci jëfandikoo loi bi.
Loi bi léeg-léeg mu dal ci kaw commerçant yi, ku mel ni borom bitik. Ku la mosul leb day ñëw benn bés na la lebal ma nangam, bés sàngam ma fay la. Bu bés ba ñëwee wala sax balaa bés bi ñëw, kooku ñëw fay la ngir gagner sa confiance. Su ñëwaatee beneen bés leb la, danga naan kii moom ku dëggu la, nga lebalaat ko. Kooku wàccee na say garde, amatoo benn suspicion ci moom. Bés day ñëw rek mu lebal lu am doole, di la dawloo ba du la fay wala mu dem dootoo ko gis. Loi numéro 13. Booy sàkku ndimbal ci nit, wan ko intérêt yu mën a am ci dimbale la, waaye bul ko fàttali loo ko mës a defal, mu mel ni danga bëgg mu fay la. Soo ko fàttalee loo ko mës a defal, dina wuut yoon wum jaar ba bañ. Li nga war a def mooy wan ko bénéfice yu mën a am, su boobaa dina sawar ci dimbale la. Ci sàkku gi ngay sàkku pouvoir, saa su nekk da ngay gis ne yaa ngi ci position di soxla ndimbal ci ku la ëpp doole. Ngir sàkku ndimbal ci kooku nag, daa am yoon woo war a jaar. Yoon woowu day dépendre ci sa man-manu comprendre nooy jëflante. Waroo jaawale say bëgg-bëgg ak bëgg-bëggu ñeneen ñi. Li ëpp ci nit ñi buñ tolloo fii duñ ko réussir, te li leen di baare mooy dañuy concentré wu ci luñ bëgg kese, mel ni seen bëgg-bëgg rek moo am importance. Boo sooraalewul li ki ngay jëflanteel bëgg, kooku dalay jàppee ku égoïste, te li nga soxla ci moom doo ko am. Mooy comme li ñu doon wax naan sooy rëbb rab ngir jàpp ko, danga koy tegal li mu bëgg. Loi numéro 14. Waneel xaritoo ci kaw, waaye del liggéey comme espion di gëstu information yi ci suuf. Xam sa adversaire lu importance la. Doonal gëstukat ci secret ngir dajale information yooyu. Loolu mooy waral nga féetee kanam sa adversaire. Soo nekkee ci daje social, doonal espion, waaye def ko ci teggiin. Laajal ay question yu indirect. Loolu mooy tax sa adversaire feeñal ay jubluwaayam ak i point faible am. Fii sa jubluwaay mooy nga am benn contrôle ci liy xew ci kanam. Problème bi ngay am fii nag mooy nit ñi duñ la wax seen xalaat ak i plan. Ginnaaw ñooy contrôler lu ñuy wax, dañ lay nëbbu seen point faible. Fii noo leen di naxee bañ wax la ko mooy nga wan leen benn xaritoo, di waxtaan ak ñoom, wala nga xaritoo ak keneen ku leen jege. Noonu ngay nekkee espion ngir jot ci information yi nga soxla. Loi numéro 15. Na nga écraser say noon complètement. Njiit yu bari dañ daan faral di màbbu seeni noon totalement. Lu tax totalement mooy noon bi daa mel ni safara. Soo ko fayul complètement, benn xal bu ndaw mën naa tàkkaat ba lakk sa kër. Soo jekkoo sa noon te éliminé woo ko, su amaatee doole dina fayu, te su boobaa li ngay ñàkk day bari lool. Sun Tzu day wax ne booy xeex sa noon ba mu faible, nga bàyyi ko bañ koo éliminer. Te li tax nga def loolu mooy yërëm ko wala nga bëgg a juboowaat ak moom. Loolu day def sa ennemi mu gën a mer, gën a dogu ci fayu. Noonu su amatul doole mën naa jëflante ak yow comme xarit. Loolu parce que da nga koo dominer te amul benn solution. Te su la jekkoo yërmande gi nga am ba éliminer woo ko, moom du la yërëm. Loi numéro 16. Na ngay absenté léeg-léeg ngir yokk sa respect ak honneur ci nit ñi. Mbir su baree te yomb a gis, valeuram day wàcc. Nit ñi suñ lay gis di la dégg lu bari, sa teewaay day ñàkk solo. Soo bokkee ci benn mbooloo, dina baax léeg-léeg nga absenté. Loolu dina tax ñi gën laa bëgg di gën a wax ci yow. Danga war a xam kañ ngay teew ak kañ ngay ñàkk a teew. Présence bu am doole day xëcc attention nit ñi ci yow, waaye présence gu bari fuñ toll di la gis, effet bu négatif la lay andil. Sa valeur mooy wàññeeku, ndax dañ lay mujj miin a gis. Léeg-léeg danga war di retiré wu balaa ngay soof nit ñi. Li lay wan ne absence daa am doole mooy dee. Nit ki su faatoo, lépp lu aju ci moom day différent. Nit ñi dañ koy respecté. Ku ko daan critiquer wala nga daan xuloo ak moom, soo ko fàttalikoo da ngay réccu. Respect ak bëgg googu ñi koy def ginnaaw bu mu génnee àdduna, te mënu koon am sax bu muy dund. Li ko waral mooy absence gu rëy gi mu absenté. Li tax jant bi am jeexital ci àdduna bi te duñu mës a soof mooy day làqu chaque jour di ñëwaat. Lu tax ñu koy apprécier mooy day dem ñu toog ab diir duñ ko gis. Tey suñ toogoon ay fan yoo xam ne day taw ak ngelaw kese te duñ gis jant bi, loolu day tax ñu gën a yàkkamti gaaw a gis jant bi. Waaye tamit su jant bi fenkoon 3 fan yu mu sowul, daf ñuy soof, ñu bëgg mu gaaw a dem. Loolu nag moo valable ci nit ñi. Moo tax loi bi ne la léeg-léeg del absenté ngir yokk sa respect ak honneur ci nit ñi. Loi numéro 17. Nekkal ku kenn mënul comprendre. Maanaam saa su nekk li nga war a def kenn mënul wax lan la. Loolu dina waral duñ la ñeme. Doom aadama yi mbindeefu habitude lañu. Fuñ toll dañuy bëgg di gis luñ miin ci jëfi keneen. Mooy tax ñu am contrôle ci mbir yi. Soppi loolu. Nekkal kuñ dul comprendre. Duñ xam fooy génn. Dañuy xalaat fuñ toll ngir bëgg xam lan nga yéenee def. Loolu day tax ñu ragal la. Dara gënul raglu luñ comprendrewul, xamuñ kañ lay xew. Moo tax lu mel ni tremblement de terre raglu, ndax xamoo kañ lay xew nga mën koo waajal. Effet boobu la luñ mënul comprendre am. Loi numéro 18. Bul tabax barrage ngir aar sa bopp. Beru ñàkk jaxasoo ak nit ñi lu dangereux la. Àdduna bi wóorul te noon yaa ngi ci barab yépp.
Kenn ku nekk war naa protéger boppam. Soo tabaxee barrage bu gën a wóor ngir làqatu tamit, beru ngay beru moo lay exposé. Lu dangereux la, mënulaa protéger. Lu tax mooy doo am information yi daw, doo xam lu xew. Dalay def nga néew doole, neex a attaqué. Li gën mooy nga jaxasoo ak nit ñi, am ci ñoom ay xarit. Ñoo lay aar ci noon yi ci biir mbooloo mi. Ginnaaw nit natiiram mooy social, di jaxasoo ak moroomi nitam, te pouvoir day dépendre ci jëflante ak nit ñi. Ngir def sa bopp ku am doole, danga war a moytu di def barrage sa diggante ak nit ñi, xam liy xew ci kër yi ak ci mbedd yi. Soo defee loolu, su nit jógee ngir fexeel la, fekk nga am ci nit ñi ay xarit ak i xamaale yu la mën a dimbale. Loi numéro 19. Xamal ki ngay jëflanteel bu baax. Bul tooñ koo xam ne tooñ ko du la arrangé. Ci àdduna bii ñu nekk, nit ñi dañoo wuute. Bul mës a gëm ne ñépp a bokk benn gis-gis ci say stratégie. Am na ñoo xam ne soo leen tooñee, li des ci seen dund yépp dañuy koy paase di xool fu ñu mën a jaar ba fayu. Ñoom ay tëli lañuy doon yuy sàngoo deru bëy. Na ngay tànn say victime ak adversaire bu baax. Bul tooñ ku dul fàtte te du bàyyi. Booy sàkku pouvoir nag, di nga daje ak xeeti opposant yi wuute. Danga war a am man-manu xàmmee ñan ñooy bukki yi ak ñan ñooy xar yi, ñan ñooy picc yi ak ñan ñooy tan yi. Soo defee loolu, di nga réussir ci lu dul ngay forcer kenn. Soo xamul lii nag, di yemale ñépp ci say jëflante, ci ay jafe-jafe rek ngay dëkk. Am na juróomi nit yu dangereux te naqadee jëflanteel. Xam leen bu baax te bàyyi leen xel. Premier bi mooy ku arrogant, yéem boppam. Arrogance googu mu def nag mooy tax mu dangereux. Su gisee ne danga def luy wàccee darajaam rek, day fayu fayu bu métti. Bul yàq sa temps ci jéem a comprendre kii. Sooy jëflanteeg moom ba gis muy feeñal rëy rëylu rek, dawal moytu ko. Deuxième bi mooy koo xam ne gëmul boppam. Kii su yëgee ne danga koo nax wala nga koy attaqué, day am lu ko métti ci biir te suy fayu doo ko yëg. Saa yoo gisee ne ku mel nii nax na la wala mu lor la, gaawal sori ko diir bu yàgg. Troisième bi mooy ku ñaaw njortu. Kii moom li mu bëgg gis ci nit ñi rek lay gis, te en général du gis lu baax ci nit ñi. Da yaakaar na ñépp ko bëgg a yàqal. Nit la koo xam ne xelam du dal mukk te day neex a nax. Lu yomb la nga jaxase ko ak keneen, ci ñaaw njortum nga koy jaaree. Su ñaaw njortum jëmee ci yow nag, na nga moytu bu baax. Quatrième bi mooy jaan joo xam ne du mas a fàtte loo ko def. Soo ko tooñee wala nga nax ko, du feeñal meram ci kaw. Day calculer di la xaar. Su la jekkoo dina jël revanche am te du la yërëm. Kii nag foo ko fekk ku muus te mën a calculer lay doon. Lu ko yëngal du yomb. Na nga moytu jaan, soo demee ba gaañ ko, fexeel jekkali ko mu dee, wala nga gaaw sori ko. Cinquième bi mooy ku modeste, foo ko fekk day suufeel boppam. Kii nag moo gën a naqadee nax koo mën a gis. Fiir goo ko tegal mu xam ko. Danger bi nekk ci kii nag mooy mën ngaa yàq sa temps, énergie ak ressources yépp ngir nax ko te du antu. Loo ko def day fayu te day gaañ. Loi numéro 20. Bul masa wane ne danga far ak kenn. Ku amul xel rek mooy gaawantu di wane fan la féetee. Bul wane côté wala mouvement boo féetee. Soo gardee sa indépendant, da ngay dominer ñeneen ñi. Dañu njëkkalante seen biir ngir xàcc la seen camp. Nit ñi saa yu ñu yëgee ne moom nañ la rek, da ngay perte sa pouvoir ci seen kaw. Soo bëggee am pouvoir buy jógee ci attention nit ñi ngir bëgg nga far ci ñoom, ñàkk la féetee ci benn côté. Foo toll nag def leen ñuy yaakaar ne bés mën naa ñëw nga féetee ci ñoom. Pouvoir dafay aju ci apparence. Fexeel ba rafetal sa image. Bokk na ci luy rafetal sa image nga ñàkk a féetee ci benn groupe. Loolu dina waral benn groupe du la mere, waaye dañ lay respecté. Dangay doon ko am pouvoir ci ñoom, ndax danga doon kuñ mënul am. Te nit lu mënul jot rek, loolu day am doole ci kawam. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mii seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.